Boo demee ci téere bu ñuy wax Mujalil Asrar wal Xaqaiq fii ma yataallaqu bisalaati ala xayril xalaiq, da ngay fekk mu ne jële nañ ci ku ñu wax Abdullahi al Xawaariri radiyallahu anhu, mu ne dañu amoon benn dëkkandoo, bam faatoo ñu gis ko ne ko nu Yàlla jëflanteeg yow? Mu ne Yàlla ni mu jëflanteeg man daal mooy daf maa jéggal. Ñu ne ko waaw, njéggalug Yàlla googu ci lan nga ko amee? Mu ne man kat li tax Yàlla jéggal ma mooy saa yoo musaa di bind, kooku bindkat la woon, seen dëkkandoo bindkat la woon. Mu ne saa yoo musaan di bind ba agsi ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damay julli ci moom bind, damay julli ci moom bind ko. Nee na ca loolee la Yàlla jaare ba jéggal ma, jox ma ci ay xéewal loo xam ne bët mosu koo gis, jox ma ci ay xéewal yoo xam ne népp nopp mosu koo dégg, jox ma ci ay xéewal yoo xam ne mustarot ci xolu nit. Kon turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo dee bind ba agsi ci bind salaatu ala nabi day waral am njéggalu suñu borom. Jële nañ ci lenn ci suufiyanke yi, mu ne am na benn waay bu ñu daan wooyee Mustax, dañ koo gis ginnaaw ba mu faatoo, dafa xawoon a mel ne nag ku wéradi. Ñu ne ko waaw, yow nu Yàlla jëflanteeg yow? Mu ne Yàlla jéggal na ma. Ñu ne ko ci lan nga la la Yàlla jéggalee? Mu ne man kat damaa mës a dégg kuy wax ak xadis, kuy wax benn hadis di tudd isnaad ba ba àgg ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal di julli ci yonent bi. Ba mu julli ci yonent bi, may itam ma dégg ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal di yëkkati sama baat nag wax ca kaw julli ko ci yonent bi. Ña toogoon ci jotaay ba dégg may julli ci yonent bi, ñoom itam ñu julli ci yonent bi. Mu ne keroog la ma Yàlla jéggal, wala la ñu Yàlla jéggal ñun ñëpp ca bis boobu. Ba tey boo demee ci téere bi ma waxoon ci page 20, te mooy Mujril Asrar wal Xaqaayiq fi ma yataallaqu bi salaati ala xayril xalaayiq, ma nga naan am na benn jigéen joo xam ne dafa amoon doom ju sànku, doom joo xam ne daa topp ba kanam yaayam di ko digal lu baax, di ko tere lu bon ak caay-caay, waaye moom daal mu mel ne mënu ko bàyyi rek ba faatu ci loolu. Yaay ji tiit lool, jàq lool, ndax xam na ne doomam faatu na te ba nga doon def ay bàkkaar te tuubu ko. Yaayam daal di mébét ba koo gis ci gént, ba benn bis mu gis ko ñu di ko mbugal. Yaayam njàqareem gën a dolli ko. Ginnaaw ba mu ko gisee nag ñu di ko mbugal, mu toogaat ab diir gis ko, gis doom ja nekk ci melo wu rafet, nekk ci mbégte, nekk ci sigare. Yaayam na ko waa yow sama doom, fan yee jamono yi ci ginnaaw dama laa gis ñu di la mbugal, tey ma gis la nga nekk ci nataange gii. Waaw, kon xéewal gi ci loo ko amee? Mu ne ko yaay, benn waay daal joo xam ne ni daal daa toppoon bakkanam, moo romb armeel yi ñu nekk, mu xool armeel yi, xool armeel yi, xelam dem ci bis penc, dekk baag bis ba ñuy pàng nit ña, mu xalam ci ñuy faatu tëdd fii. Kooku nag ba mu defee loolu mu tiit, rëccu, jooy bàkkaar yam doon def, tuub ñaawteefam ya. Ba mu tuubee nag ba tuub ga wér, malaayka yi bég ca tuubam googu. Ba Yàlla xamee nag dëggu tuubam, mu tuub tuub gu dëggu, Yàlla tuub jégal ko, mu jàng dara ci Alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 20 yoon, daal di yénne yool, daal di jox yool boobu ñu ne woon ci armeel yii, te man ci armeel yooyu laa tëddoon. Bañ séddoo nag lam jàngoon ci Alxuraan ak 20 yoon yi mu julli woon ci yonent bi, bañ ko séddalee, man xéewal gii nga ma gis ne gisee nii moo ci sama cër, ci la ma Yàlla jéggalee ma am ci xéewal yi li nga gis nii mu am ko ci. Yow sama yaay, xamal ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer la ci xol. Faalami ya umma anna salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nuurun fil qulub, waaye wa takfirun li zunub. Yaay, xamal ne julli ci yonent bi day tax ñu far say bàkkaar. Wa rahmatun lil ahyaai wal amwaat. Julli ci yonent bi yërmaane la ñeel ñiy dund, waaye yërmaane la ñeel ñiy faatu. Borom téere bi nee na yu mel nii la ca xew, gaa yu baax yi nettali ko, Nee na moom mënu fi koo lim sax. Gis nga boo demee sax ci Majmuhun Nurayni bu Seexul Xadim fii Fawaa'idi Daarayni, te Sëriñ Tuubaa wax ne mboolem lu ne ci téere bi lu wér la, luñ toxalee ci ñu wér, loo xam ne dara ci dooye di wala lompañ amu ci. Ma ngay wax ci biir téere boobu ca paas 32 ne wa mimma yunji aydan min adabil xabri kasratu salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallama. Nee na bokk na ci lii musle ci mbugalum bàmmeel bari li julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne am na benn jigéen bu ñu gisoon ci gént, ñu ceene ko, jël loxo yi def ko ci doq gi, ceene ko, jéng tànk yi, di ko sotti godoron bu tàng. Ka géntoon loolu wax ko Alxasan Albasri radiyallahu anhu. Ginnaaw loolu Alxasan Albasri gis ko ci gént, mu nekk ca àjjana, toog ci ab lal, sol mbaxana buur yooyu. Alxasan Albasri daan na ko: "Waaye yow, lan mooy sa mbir? Yow kat fan yi dong am na ku la gént ñu di la mbugal, mbugal mu tar, tey jii nga nekk ci xéwal gii ne ci biir àjjana." Mu ne ko: "Ñun armeel yu nekk, benn waaye dafa romb, dal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Armeel yi lu mat 60,000 ña nga fa woon ak 500, 560,000 la wax. Waaye gis nga benn julli googu waa jooju julli ci yonent bi, ñun ñi nekkoon ci armeel yépp ñu julli ñu mbugal, te mën nañ 60,600 ak 500, 60,500. Waaye ba waa jooju julli ci yonent benn julli, yéene ñu yool bi ci barkeb julli googu lay Yàlla yëkkatee mbugal mi nekkoon ba man ma nekk ci xéewal gi." Sëñ Tuubaa nee na am na benn waay dañ koo gis, moom itam dafa faatu, ñu gis ko ci gént. Mu ne: "Man kat bañ ma dugalee ci bàmmeel, ñaari malaaka yuy laaj muy Munkar wa Nakiir, bañ doxee wut si ma, dafa am benn waay ju am xet gu neex dox sama diggante ak ñoom, daal may sa li ma war a tontu. Ñaari malaaka bu ñu ma laajee li ma war a tontu, fàttali ma ko ba ma xam ko, ba ma tontoo, ma tontu la ma war a tontu. Ba ma noppee mu ne ma: man kat jëmm laa joo xam ne ni dañ maa bind, dañ maa bindoon ci baril gi nga daan baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ma bindee ba noppi nag, dañ maa jox ndigal ma di la dimbali saa yoo nekk ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe, ma dimbali la." Sëñ Tuubaa nee na: wa ri'a kasirun min as-saalihiina fi nawmi wa kaana yaqulu xufira lii bi kasrati salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam aw bi kitaabatiha. Bari na ci gaa yu baax yi ñoo xam ne bañ faatoo dañ leen a gis ci bàmmeel, ñu laaj leen, ñu ne: "Ñun kat sut borom jéggal nañu ci bareel gi ñuy bareel li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Sëñ Tuubaa nee na: wa qaala baxduhum huusibtu fa xasibatil malaikatu dunubi wa xasibu salaati fa wajaduha akthar fa daxaltul janna. Sëñ Tuubaa nee na dañ maa isaab, malaaka yi rek la samay mbir, càmbar ko, peese samay bàkkaar. Bañ peese samay bàkkaar, peese julli gi ma daan julli ci yonent bi, ñu fekk julli gi ma daan julli ci yonent bi ëpp. Sëñ Tuubaa nee na kooku daal fa daxaltu jannata, ñu daal may dugal àjjana. Sëñ Tuubaa sax nee na: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Ne lii boo ko joxee, boo ko waxee 1000 yoon, fiddaaw la ak jotu la ci sawara. Sëñ Tuubaa nee na kuy dund mën na koo defal boppam, kuy dund nit mën na la koo defal, ku faatu mën nañ la koo defal. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan lil hayyi wal mayiti. Kon kenn ku nekk ñun na fexe def ko 1000 fois, 1000 yoon, defal ko sa bopp. Bu la neexee tamit def ko 1000 fois, defal ko say waajur ak say maam. Yomb na. Xaaral ma wax ko waxin wu teey ngir ku ko bëgg a bind mën ko bind. Allahumma salli Ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. 1000 yoon ak jotuloo ci sawara. Bu la neexee defal ko sa bopp. Kuy dund mën na koo defal boppam, kuy dund mën na koo defal kuy dund, kuy dund mën na koo defal.